Non, c'est pas vrai. Ah, instant bi tamit bu fekkee ni benn oto circulé wul nii. Non, loolu du yoon quand même. Non, feer bi tamit gars yi du loolu quoi. Non, du dëgg dëgg. Ah, ñu war nañ mën a liggéey sax. Waaw, mooy loolu. Ah, mais qu'est-ce que c'est que ça? Xoolal ma kii fi mu gaar oto bi ci digg tali bi. Mais attends, kii dama koy fourrière. Ah, commissaire la woo quoi. Allo, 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 commissaire, allo. Oui, commissaire, oui, commissaire, oui, commissaire, oui, j'ai besoin de renfort, renfort. Oui, j'ai besoin de renfort. Oui, commissaire, j'ai besoin de renfort. Oui. Qu'est-ce que c'est que ça? Ah, dëkk bu mel nii kenn liggéeyu kenn. Ah, du yoon. Non, j'aime pas ça quoi. Non, j'aime pas ça. J'ai besoin de travail.
Léeg-léeg ma toog ci garage bi añ, waaye sama xel bi lépp ci yow lay.
Grand, naka mu? Maa ngi ci jàmm. Mais yow booy gën daf ndànk yow.
Chéri, bëgg laa teral te
Yow lu des sa fas yow lan la? Mais yow doo daw ndànk, xoolal, xoolal li ngay tourné yow. Del sa fas bi. Doo xool li ngay tourné, doo xool li ngay daw sel bi yow. Wala yow yaa ngi moom yow lan la? Ah, doo xool li ngay daw sel bi yow.
Teggi naa sama tànk de.
An sa permis?
Génn waat dugal.
An sa permis? An sa permis? An sa carte grise, assurance, carte membre, carte de carte mariage. Yow sa bopp yow murid nga wala tijaan? Dara la. Mais soo yow xanaa sa amul frein lan la? Mais quand même. Aussi tu te fous de ma gueule wala? Teggil ma saret bi. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Mais yow lan la? Ah waaw, yow teggil ma saret nga ma fee yàggam. Yow boo déggoon dara di nga nekk ci àll bi. Circulation nga xamoon ne ngay génn sa génn yi am doole. Boo demee oto mu rey, doo rey sa bopp. Sa bopp yow. Ah, teggil ma fas bi.
Al moo sama papa.
Moom yow yaa ngi nii déjà ama masque. Ba pare nga bëgg maa jege naa ma jox sama téléphone pour nga woote, pourquoi? Te yoroo masque lan la? Ba pare nga bëgg maa abbu sama téléphone yow lan la? Pourquoi ça? Te déjà yaa ngi nii yow yoroo masque ba pare solo gant ba pare nga bëgg ma abbu sama téléphone, pourquoi ça?
Non, masque man masque yoroon naa ko mais dama koo ndékkee.
Déjà c'est très con par ici. Ah, mais masque na nekkee lekkee yow pour protéger sa bopp ngay lekk ay masque.
Fas laa ko
Te masque déjà mu ngi nii takkul masque. Yow foo dëkk? Ah, Kédougou. Non booy, yow dama lay prière.
Lan la?
Dama lay prière yow.
Déedéet, reer moom bu ma ko jox, reer moom bu ma ko jox. Loo commandé reer?
Oui, commissaire, Oui, commissaire. Commissaire, oui.
Reer moom.
Renfort quoi. Oui, parce qu'il y a ici un saret qui est en train de me fatiguer ici quoi. Oui, j'ai besoin de renfort tout de suite. Oui, tout de suite. D'accord, oui. Waaw booy, yow dama lay prière yow. Police lañ jëm.
Mais reer
Sa saret bi dama koy téye. Non, sa saret bi
Moom téye reer moom ko jox.
Ki na saret bi Dem brigade.
Reer moom bu ma ko joxee.
Wax ma la reer brigade la wax. Dem police man ak yow. Saret bi dama koy prière.
Yóbbu ma brigade jox ma reer.
Non, ma la jox reer dama koy tëj. Parce que déjà yaa ngi ni amoo benn papier. Teggil ma fas bi. Déedéet, teggil ma ko fi nga taxaw. Yaa d'accord. Mais booy, dafa dama doon wala lan? Dama wax yow damay jaay la mu de. Mais yow xanaa kër yi am taxaw ma yëg la. Ñu dem. Pour mu ngeen lan mais saret bi mu ñëw de, xanaa daa am lu ko yokk. Waaye yëgal ñu dem. Ñu dem. Di rey sa bopp. Ah, doy waar quoi, li ngi dawee baaxul. Mais xoolal kii ku ko bàyyi oto bi rey ko fii léegi léegi ñu ne non, am na benn garab bu taxaw tëli moo ko seetaan, loolu baaxul. Ah. Climat bi changé na rek, tàngoor bi nit bàyyi mooy loolu. Tey moom oto yi moom daa mel tey si bi la mu ñëw mu demee noonu. Daa mel am na benn quoi. Ah. Seeral yow, seeral, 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 seeral booy. Ah, sa place yi weex. Naka mu?
Nice.
Yaa si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu Sa masque.
An sa masque?
Ak sa permis de conduire. Assurance, carte grise.
Carte grise.
Waaw.
Carte grise luy loolu?
An sa masque, booy.
Luy loolu? Yéen tam ngeen bu seen moromu bàyyi rombee rek ngeen koy jëw di ko kël di kël.
Non, non, père, père, dafa ndànk. Kël këlewu ma la, dama laa laaj say kayitu saret. Say kayitu saret, kël këlewu ma la. Dëgg laa wax.
Man bàyyi naa sa kër ga ñu la mag fuuf.
Non, loolu père werante wuñu ko. Jox ma say kayit.
Bul ma solal.
Jox ma say kayit.
Ñu la mag fuuf kër ga, bul ma solal, dégg nga bu baax.
Non, loolu bëri duñu ko, père. Ba tey yegguñu ko boobu, dépassé wu ma la.
Waaw yow.
Dama laaj say kayit laa laaj. An sa papier de conduire.
Yéen tàmm ngeen lii, lu ngeen yóbbu kër ga rek ngeen bëgg di sonal nit ñi.
Déedéet, déedéet, booy, ñun suñu liggéey la ñuy def.
Tàmm ngeen li nga liggéey.
Ñun suñu liggéey la ñuy def, booy.
Lii liggéey la.
Père, ñun suñu liggéey la ñuy def.
Lii liggéey la.
Liggéey la kay. Liggéey la ñuy taxaw seen situation tali bi.
Man de dara laa la joxul man.
Kon sa bi dama koy fourrière de, père.
Fourrière.
Doo dem de.
Fourrière la moo gën a yomb nga fourrière Fourrière la.
Non, doo dem de.
Fourrière la moo gën a yomb nga fourrière sa Fourrière la moo gën a yomb nga fourrière sa
Non, non. Dafa dëgg yow. Ah, kaay. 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 Toogal ni nga xam soo paree ñu ànd. Yow ku si yaay foo jógee? Waaw. Ci kaw nga jógee. An sa waa kër? Ñu ngi fa. Xanaa gis na ba ngay génn ak vélo bi. Taxaw ni nga xaar ma ñëw. Yow fa ma wax sa père. Père, tarduma, père.
Yaa ngi may tardé.
Je suis un agent.
Yaa ngi may
Je suis un agent qui gère de cette situation.
Waaye gi ci
Père, jox ma say kayit, sa carte grise la solo wax muy bëri.
Kii seer Yëpp a si yem, man fukk yeeg maanaam yëpp la.
Jox ma say kayit. Père, jox ma say kayit wala ma tekki sa fas, doo doon liggéey.
Man joxuma la dara. Sax ngay dof dof di bàyyi.
De furma wala. Père, yow ban droit nga am pour door un agent qui gère de cette situation?
Saay rang daal bàcc laal bala bàcc. Saay rang bàcc laal bala bàcc.
Non, père, yow.
Seen morom bàyyi ngeen bëgg leen a yàqal.
Mais yow grand, yow père. Mais père, dóor pour lan la?
Tey c'est ma fou nga naan dóor.
Waaye non, c'est pas sama fou. Un agent qui gère cette situation waroo ko dóor. Un agent qui gère cette situation waroo ko dóor.
Waaye
jox ma sa permis. Papier léegi ma dem. Mais père, papier laa la ñu nga ma dóor la.
Yow. Luy papier?
Mais père, jox ma permis léegi.
Luy papier? Da ngaa mës a gis borom saret bu yor papier?
Waaw père, jox ma sa permis. Père, jox ma assurance.
Yow kay dañ continuer di laaj rek nga xool. Waaye yow dañ continuer di laaj.
Waaw, waaw, am na saret bu ñëw, bàyyi ko mu jàll, gis naa ay papier, waaw. Baax na, waaw, baax na. Mais xool oto bi taxaw fii.
Jox ma permis de conduire, assurance bi, carte grise bi, visite technique ak extrait de naissance. Nga jox ma certificat de mariage. Yow sa wàllu bopp, murit nga wala tijaan?
Baay Faal pire.
Ay ca, jox ma sa carte de membre mu gaaw. Da ngay sikkar wala dooy sikkar?
Damay sikkar kay.
Da ngay sikkar.
Waaw.
Ay ca, après nga yuuxu sa voix ma dégg ba xam dana jógam du jóg. Rapidement, na gaaw, na gaaw, na gaaw.
Daara bi.
Carte daayira bi, assurance bi. Ay ca, jox ma sa livret de famille.
Waaye sa waay nag, gis nga, xoolal.
Lépp bu ma wut, non, amul sa waay dara, amul ma fonto. Je suis un agent, j'ai droit de demander ce que je veux. Lan moo ma wóor ni sénégalais nga wala guinéen wala malien? Jox ma seen extrait de naissance tout de suite. Allez,
Je vous demande ce que je veux.
Jox ma kayit.
Li ma laaj yëpp jox naa la ko.
Chéri, sama xol bi, xol bi, xol bi, xol bi, yow yaa ci nekk. Lu ma sori, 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 teewul ni nga ma jege. Juddu ci kër doon góor, war di kër këree, ci taxi bi laa dépendre. Léeg-léeg ñu woo ma urgence, ne ma gaz bi jeex na,